Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dañ koy dooree ak mbirum proposition de loi numéro 11 2026 bi nga xamante ni, mbokk yi, dafa jublu gi nag wàllum coppite daal ci la nga xamante ni moo jëm ci mbirum code électoral. Mën nañoo wax ne nag loi boobu daal nañ koy voté foofee ne ca pencum ndaw réew ki 100 député ak 65, mbokk yi daal 140 yëpp daal nag, mbokk yi, sax d'accord nañu ca la nga xamante ni nag moom moo di nag, mbokk yi, nag xoolaat bu baax a baax li jëm ci modification bi. Waaye tamit nag, mbokk yi nag, am ci daal nag 11 nit yoo xam ni nag ñoom ñoo voté contre nag ci loi boobee ne am ci itam nag ñaar ñoo xamante ni nag ñoom dañoo maanu, maam daal defuñu ci, dindiwuñ ci, maam daal nag ñoom dañoo banque seen loxo daal ne nag ñoom dañoo daal nag abstenir ci la nga xamante ni moom moo di, mbokk yi, proposition de loi boobee ne. Ak itam daal nag lu mënti am daal nag, mbokk yi, démb député Pastef bi daal daan nañu wane nag Assemblée nationale nag Ousmane Sonko mooy ki ko moom. Gannaaw nag ba nga xamante ni voté nañ ko nag, mbokk yi, daal texte bi nag daañu ko nag jébbal ka nga xamante ni moom moo di moom njiitu réew mi itam nag ngir nag ñu xool daal ba xam dina ko promulguer déet. Di xaarandi rek, mbokk yi, daal nag ana ëllëgu loi boobee ne fan lay daal di mujj. Keneen itam ku nga xamante ni, mbokk yi, ay mbiram am na fu mujj nag, moom moo di nag député maire bu Agnam bii di Farba Ngom. Moom nag gannaaw sax ay weer yu nga xamante ni caabi féete woon na ko ginnaaw nag ñu ko tudd nag ci mbirum koppar daal, démb daal am na nag ab réunion en audience spéciale bu nga xamante ni amoon na foofee ne cour d'appel bu Ndakaaru Njaay. Waaye daal nag, mbokk yi, nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ña doon saytu dossier bi nag, mbokk yi nag, gannaaw sax bi nga ko càmbare daal nag, mbokk yi, jël ab dogal nag daal di libéré ka nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Ak itam daal nag lu mënti am daal nag, mbokk yi, dem Farba Ngom nag daal nay ñibbi ci ay mbokkam. Ab mbooloo mu takkoo takku nag daal di koy teeru fa nga xamante ni fa la dëkkoon. Waaye itam tamit nag, mbokk yi, daal nag beneen mbir nag daal ci am daal, ndax itam keneen ku nga xamante ni daal jamono bi nag, mbokk yi, tudd nañu nag ab demam kaso rek, moom moo di Pape Malick Ndour bi nga xamante ni moom moo di jëwriñ bi ñu dénk nag wàllum ndaw ñi ca jamonoy Macky Sall. Moom itam sax nag démb daal gis nga ko nag mu génn daal ci itam nag bërëb taskay xabaar nag, jàpp ni sax daal moom tey jii nii même sax bu demee kaso nag dafay sigi, ndax ne daal nag moom tey jii amul benn dërëm boo xamante nag war nañ ci mën am ay preuve sax di ko toppee ci mbirum luubal. Dañuy addu itam rek ci beneen mbir, mbokk yi, wax nag ci mbirum ka nga xamante ni moom moo di Ndella Madior Diouf. Gannaaw nag, mbokk yi, sax ay renvoi yu bëree bëri ci li nga xamante ni nag moom moo di procès bi ñu yóbboon foofee ne ca chambre criminelle bu Ndakaaru Njaay. Démb nag daal ne itam nag complété nag foofee ne ca kanamu àttekat yi nag, mbokk daal di ko toppee daal mbirum assassinat nag itam nag ñeel daal nag, mbokk yi, ay xale yu nga xamante ni nag dañoo nekkoon ci bërëb boo nga xamante ne daal nag moom mooy doon toppatoo. Am ci itam nag, mbokk yi, sax ñeneen ñu nga xamante ne ñu ngi leen di woowee ay itam nag artiste li nga xamante ni nag moom moo di jéye boobee ne daa defee am nag ñoom ñëpp daal nag, mbokk yi, ñu leen doon attendoo. Ci fàttali nag daal moom mi nga xamante ni moom moo di Ndella Madior Diouf nag bokk na sax ca la nga xamante ni nag ñu ngi ko doon toppee moo daal nag, mbokk yi, mbirum jaay ay nit. Waaye nag, mbokk yi, sax mbubboo nag la nga xamante ni moom moo di wàllum kër docteur, waaye nag, mbokk yi, sax xañ nag xale yi daal itam nag lekk itam nag mbaa naan ba nag nekk daal ci wér gu yaram bu am solo. Mbokk yi, loolu lépp daal nag nekkoon daal ay mbir yu nga xamante ne dañ ko gaal seen ndodd. Waaye tamit sax dana, mbokk daal nag wut la nga xamante ne nag moom moo di ay certificat nag ngir saa denc nag ay liir yoo xamante ni dañoo daal di faatu woon. Waaye tamit nag mbirum homicide involontaire nag, yooyu yëpp daal nekkoon nag ay charge yoo xamante nag dafay nag tegu woon ci kaw ndoddam. Moom daal nag daal dinay contesté yenn ci ay crime yoo xamante ne nag, mbokk daal loolu lañ ko daal di tuumal. Moom nag jàpp daal nag kër googu daal daf koy te nag créé woon daal nag ngir saa nag asàmm yenn ci ay njaboot yoo xamante ne daal seen ay wajur nag, mbokk yi, seen doole demeewul noonu, wala sax, mbokk yi, ñu daal leen di itam nag bàyyi noonu. Waaye daal ak lu ma itam daal nag, mbokk yi nag, am ci saa nag yenn saa nag, mbokk, yenn ci ay jigéen yoo xamante ne nag dañ doon wala ndoor itam nag ñëw foofu saa nag ngir am fa doom. Loolu lépp daal nag nekk daal nag, mbokk yi, ay mbir yu nga xamante ni foofee la doon xewee. Waaye daal nag moom procureur nag, mbokk yi, sax ci ab procès bu yaatoo yaatu boo xamante ni nag am na daal, moom procureur nag li mu sàkku rek moo daal nag yoon daal di koy daan moom Ndella Madior Diouf 5 atu kaso yoo xamante ni daf koy daal di tëdd. Waaye tamit nag joxe daal ab ndàmpaay boo xamante ni, mbokk yi, dafay toll ki daal million ki suñ koppar. Di xaar rek, mbokk yi, daal nag mbir mi ana fan la wànneen di mujj ak gëtëm. Ñu àddu itam rek, mbokk yi, ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Pape Abdoulaye Seck nag, mbokk yi, sax di joom ki nga xamante ni nag moom moo fi nekkoon ilimaanu jëwriñ di Idrissa Seck. Moom nag daal nañ koy placé démb nag sous mandat dépôt nag, gannaaw sax ab dogal ba nga xamante ni nag moom procureur daal na koy jël. Moom sax neen daan nag bisub 4 fan ci weeru mai la war a jàkkaarloo ak ña nga xamante ni nag ñooñu di attaqué nag bu ab Amul lépp nag mbokk yi daal nag mi ngi doore sax ci ab plainte bu nga xamante ni daal xaritam bi, doomu ndeyam bii di wokki turu Dame Amar daal nag moom moo ko daal nag itam porté nag neen daal nag kookee sax lim koy toppee daal nag moo di nag mbirum chantage. Waaye nag mbokk yi nag tasaare ay itam nag image yoo xamante ne nag moom moo ko daal li moomoon, ndaxte nag moom Abdoulaye Seck nag demoon sax nag bay chantage ka nga xamante ne nag moo di Dame Amar nag ngir sax mu jox ko ab koppar mbaam tasaare ay vidéo am. Waaye daal nag bu ñu agsee fii ci Sénégal nag la jël dogal nag moom mi nga xamante ni moo Dame Amar nag ngir saa yóbbu mbir mi fa mbaxana doone benn. Nag ñuy xaare ni mbokk yi bisub 4 fan ci weeru mai ana itam nag ban dogal la article bi jël ci dossier bi ni mbokk yi. Keneen itam nag ku nga xamante ni jamono bi nag mbokk yi jël na ci moom dogal nag moom moo di soxna si di wëkki turu Ndeye Fatou Diatta, ñu gën koo xam ci Ndeya Bouti. Itam nag moom daal nag ay millions yoo xamante ni nag dañoo jàpp ni sax loolee daf ko daal di itam nag luubal ba sax mbir mi daal di àgg ci kanamu yoon. Moom nag daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt, waaye nag di ko toppee daal nag mbokk yi toog daal 27 millions yoo xam ni nag tey jii nag loolu sax moo ko jural dem kaso. Itam nag daal nag mbokk yi sax daal nag am na ci sax juróom-ñett ci ay doomu aadama yoo xam te ni itam nag ñoom bokk nañ sax ci ña nga xam te ni nag ñoom porté plainte daal jox nañ leen daal nag tuuti ci xaalis bi nga xam te ni dañ koy topp soxna si di Ndeya Beauté. Waaye tamit nag mbokk yi daal nag itam jamono bi daal nag mbokk yi ay plainte yu bëree bëri daal nag mbokk yi sax ñu ngi ko itam nag séentu daal gannaaw nag ab luubal bu nga xam te nag dañ ko nemmeeku daal ci ki nga xam te nag moom moo di Ndeye Fatou Diatta, ñu gën koo xam ci turu Ndeya Bouti. Ab mbir wu doy waar itam nag mbokk yi daal di xew foofee ne ci diwaanu Linguère nag ñeel daal faatub benn xale bu góor boo xamante ni mu ngi toll ci 25 at nag, di ab sàmmkat sax di wokki turu Samba Amadou Sow. Moom nag li xibaar yi xam ne rek moo di nag dañ koo faat nag daal di koy bàyyi nag ca àll ba, ba sax itam nag ni ñu découvrir la nga xamante ni moom moo di ab néewam. Gendarmerie bu doj ji nag mbokk nag jamono bi sax ibbi ab l'enquête ba sax teg nagum lox daal nag mbokk yi kenn ci ñi nga xamante ni nag dañoo jàpp ni sax nag kooke daal nag bokk na ci suspect yi nga xamante ni nag seen loxo génnul ci li nga xamante ni moo di faatub xale bu góor bi di Samba Amadou Sow. Gannaaw loon nag mbokk yi daal itam nag neen daal nag moom saa dem nag daal nag yóbbu nañ ko ci kanam nag ka nga xamante ni moom moo di procureur de Louga nag di ko toppi nag mbirum daal faatu bakkan. Waaye daal nag mbokk yi nag enquête baa ngi xuusandi ngir saa nag ñu mën a leeral daal dëgg-dëgg nag mbokk yi ana lan moo waral nag mu faat ka nga xamante ni moom moo di naataangoom bii di Samba Amadou Sow. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bés bi mbokk yi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi tey nag ñaari fait divers du jour la leen andil, benn bi Mauritanie la, beneen bi nag fii ci diwaan Sénégal. Ndax nag Mauritanie ay jigéen yoo xamante ni dañ doon jaay seen bopp ba ñu jàpp leen mbokk yi daal nag, waaye li ñu fekk ci ñoom doy na waar trop. Boobu xam naa la ñuy njëkkee après ñu soog a ñëw itam nag ci beneen fait divers boo xamante ni daal benn waay ci ab benn xale bu jigéen bu réer mu fat ko daal maanaam wala for ko bëggoon ko yóbbu këram pour tëddee ko nag mbokk yi. Loolu itam daal nekk nag mbokk yi ñaari mbir yoo xamante ni tey mooy seen fait divers du jour. Waaye nag comme niñ leen ko waxee, ndax itam nag saa su nekk dañuy amal ab compte rendu ni ñu leen ko waxee daal mbokk yi, bëgg nañ ci semaine bii nii ñu tëj suñu cas social bii nga xamante ni soxna si feebar daanaka ay mbokkam daanaka rek ñu det la ñuy xaar pour ñu dimbali leen pour seen waajur mën a faju. Ñun nag ci suñu itam nag système bi ñuy defee rek dañuy bëgg xaar ba lépp mat ñu soog leen koo jox, ndax jamono bi mbokk yi ñoo ngi ci 407 800, ndax daal ba jamono bi ñuy wax yi daal mbokk yi 192 200 moom manqué. Kon nag ci effort yi ngeen doon def ndax nag mbokk yi loolu lépp nag seen téeméer seen ñaar téeméer rek moom moo dajale mbokk yi, comme nag ni ma koy waxee kon te ko nag te nag ku ne xam ne jamono neexul, moo tax yenn saay da ngay wax rek ku waaye am téeméer am nañ joxe téeméer, am nañ joxe ñaar téeméer, am nañ joxe 10 000, am nañ joxe 2000. Kon itam nag mbokk yi daal loolu nag moo dem ba tey ji dajaloo daal di nag àgg fii nii. Kon daal li des bëreetul, damay sàkku ci yéen det képp ko am te ni daal yàlla mën loolu la ngir mu àgg fii ak semaine bi mbokk yi, bul xeeb téeméer, bul xeeb ñaar téeméer, 100 francs sax bu ko xeeb mbokk yi, ñu jaamoo ko yàlla ngir nag objectif yi daal ni mat incha allahu taala ñu daal di koy dimbalee suñu yaay ji nga xam te ne dafa taw nag te ay doomam daal seen doole demeewul noonu, ndax tax amul doom bu góor waaye ay doomi jigéen rek la mbokk yi. Ma fàttali leen rek numéro bi moo di 75 525 52 16, 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi. 77 618 62 08 mbokk yi mooy Orange Money bi daal mbokk yi. Am naa daan ci ñëwaat ci jeexintal émission bi mbokk yi. Dañuy ñëw ak yéen déet mbokk yi ci la nga xamante ne nag moom moo di seen fait divers du jour. Comme ni ma leen ko waxee mbokk yi, jamono bi may wax ak yéen foofee ne ci diwaan Mauritanie dafa am ay doomu sénégalais yoo xamante ne kat mbokk yi dañuy jaay seen bopp te teg nañ leen loxo daal mbokk yi. Te nag ñoom daal niñ fa demee woon ak lañ fa liggéey jamono bi bokkul. Xam naa ni nag dama leen di bàyyi rek li ñu naan nettali ci gémminu Samba la dàkkee, ndax kii di wax lii moom ci diwaanu Mauritanie la nekk mbokk yi. Ma bàyyi leen ngeen déglu ay kàddoom ngir sax mu ñëw ak ñun ci la nga xamante ni moo xew foofu.
Waa salaamaaleykum mbokk Sénégal.
Dafa am sunuy mbokk Sénégal yoo xam ne ay jigéen lañ, ñi ngi nekk dëkk bu ñuy wax Saami, fi ñuy sulee or bi. Dañoo ñëw ni dañuy jaay restaurant, waaye ndekete dañuy mbubboo loolu di jaay seen bopp. Ñun nag ñi ngi fii Mauritanie, waaye loolu dafa nekk loo xam ni kenn rafetlu wu ko, kenn rafetlu wu ko. Nit, surtout ma jigéen, boo ñëwee ne restaurant moom ma tax a jóg, ubbil sa restaurant nga jaay, bu la kenn dégg ci ay naka sudul noonu. Loolu suñuy mbokk Sénégal buñ ko yëgee dinañ am lu leen metti, surtout ma seeni mbokk jigéen. Jóge nga réew ak réew, ñi li la tax a jóg, xamal ni lii moom a tax a jóg. Lii nag foofu fii ci Mauritanie la xawee, fii ci Mauritanie la xawee. Nee nañ jigéen ñi dañuy jaay seeni bopp ba ñu téye leen. Dafa rafetul ci deru Sénégal, dafa rafetul ci deru Sénégal. Te jigéen bu ko gis di nga am lu la metti, rawatina sénégalais. Sénégalais dañoo xamul ci moom ñàkk jariñu, liggéey daan seen doole. Waaye ñëw réewu jàmm ni da ngay tijji restaurant, ndekete da ngay def naka su dul noonu, loo xam ne Yàlla gërëmu ko, yonent gërëmu ko. Sa mbokk sénégalais bu ko gisee am lu ko metti, wala sa moromu jigéen am lu leen metti. Lii ñëpp la metti, ñi ko yëg ñëpp dale la metti. Lii nag fii la xewee ci Mauritanie, benn dëkk bu ñuy wax Saami, côté bi ñuy sulee or bi. Jigéen ñi dañuy tijji restaurant pour jaay, ndekete loolu dañ koy mbubboo, dara du ci dëgg. Metti na Sénégalais yépp nag, képp ku ko yëg dina la metti. Ñoom war nañ xool ni ñuy sonalee Sénégalais yi fii, ñu bañ dugg ci ay guut. Lii moom mooy waxu dëgg. Metti na Sénégalais bu gis vidéo bi wala nga yëkk dina la metti. Sénégalais buy ñëw ba réewu jàmbur sa Mauritanie di jaay boppam. Restaurant moom tax a jóg, naa jaay sama restaurant, lu ma am sante ko Yàlla. Waaye jigéen gëdd bi moom ak Sénégalais bu ko yëg daal dina la metti. Man nag lii laa amoon lu ma siy wax, te Yàlla rek tax, wasul si àq. Waaye sénégalais bu ko yëg metti, metti na la ba si kanamu Yàlla. Sénégalais bu ko yëg, surtout ma seen moroomu jigéen ñi, dinañ am lu leen metti. Ku ko yëg dina la metti. Liggéey moom a tax a jóg, ñëw naa Mauritanie damay liggéey, waaye di dem naan da ngay jaay sa bopp, di def naka su dul noonu. Dara rafetu si, dara rafetu si. Nit booy nit da ngay xool lu rafet di ko def, surtout ma jullit, surtout ma sénégalais. Lii nag fii la xewee si Mauritanie. Ñu ngi leen koy wax nag bu baax pour ñu nit ñi gën see jàngataat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, surtout ma jigéen ñi. Ñi ko def nag ay jigéen lañ, mat nañ sept personnes, ñi ngi làkk xawma ñaata at. Lii dara rafetu si, dara rafetu si, rafetul si Sénégalais bi ñuy dégg naan Sénégal ñoo ñëw mu Mauritanie ni ci du restaurant naan dañuy jaay seen bopp. Dara rafetu si, man de rafetlu ma ko, te ku ko dégg doo ko rafetlu. Lii moom mooy waxu dëgg. Man nag lii nag laa amoon lu ma si wax. Wasalaam.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen la nga xamante ni nag moom moo di information yi am solo yi nga xamante ni kii bokk na ci doomu réew yi nga xamante ni ñu ngi foofu, bis bu ne dañuy bàyyi xel. Kon nag ñoo ko déggandoo, sensibilisation la, ndax itam nag nit yaakaar naa boo bàyyee sa kër kat ngeen damay liggéey moom, am na yoo xamante ni waru koy dugg, surtout nag nga dem ba fu ñu la xamee nga fa def yenn yi moom mën na nekk gàcce. Xam naa nag loolu maanaam ab ñaax la rek, le reste nag itam nag Yàlla na Yàlla jubbanti leen, defal leen dégg ak topp mbokk yi.
Waaye tamit nag sensibiliser bu baax a baax nag parents yi nga xam te ne nag ñoom ñooy bàyyi seen ay doom dem, ñu gën leen ñaaxaat det mbokk yi, ñu xam ne kat am na lu ñu bàyyi seen ginnaaw mbokk yi. Seen beneen fait divers waaye nag mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon sànq, tey ci diwaanu Ndakaaru Njaay la ñu jëm, wax ci mbir moo xamante ni mi ngi xewee ci Place de la Nation. Place de la Nation nag ñëpp a ko xam, mi ngi ci biir Ndakaaru Njaay. Mu nekk nag ab bërëb boo xamante ni yenn saay dafay am ay xew-xew, ay dajaloo di fa am. Loolu nag moo waral xale bu jigéen bii nga xamante ni mi ngi yooki turu R Diouf, moom nag di élève en classe de quatrième, dëkk foofu noonu ci diwaanu Ñaari Tali. Moom nag la ab benn waay joo xamante ni daal mi ngi toll ci 32 at, ñu koy naan Bee Cissé, naroon yegg ci kawam. Mais nag ci ay circonstances yoo xamante ni yu doy waar la, waaye tamit nag circonstances yoo xamante ni nag mën naa wax ni yenn saay génn te kenn sant la ko itam nag daf koy waral. Ndax moom xale bu jigéen bi nee nañu guddi 23 ci weeru avril atum 2026, moom xale bu jigéen bi daal di tàggu woon seen waa kër ne leen damay dem kat ci benn mbir boo xamante ni day am foofu, maanaam genre benn événement, benn rencontre. Ñu ne nañu affaire de rab ak yooyu, wala itam nag affaire de daal xumbu-xumbu daal moo fa amoon. Moom nag mu tàggu seen waa kër, ñu ne ko nag bul dem. Xam nga tey jii boo nekkee xale bu jigéen toll ci 15 ans, da nga war a nekk itam nag ci responsabilité sa ay waajur. Buñ la waxee nga def, buñ la teree nga bàyyi. Moom nag ci niñ ko waxee ne ko daal bul génn kër gi, ndeke moom profité na nag xaar ba yaakaar ni daal instant bi maanaam mën na génn parce que seen ay waa kër dañoo nelaw. Mu ne kon xaaral mu profité ndànk, roccee ko ndànk, génn dem ca bërëb boobu nga xamante ni moom moo di Place de la Nation. Mu dem ca bërëb ba, ca xumb xumb ya mbokk yi, ba nag guddi gi xaw a commencé avancer, muy gis nit ñi fa ñëwoon ñu ngi ñibbi nànk-nànk, waaye moom en âme et conscience ragal naa ñibbi këram parce que kat xam na ni moom daa fàq, maanaam bi muy génn tàggoowul, te amaana kon bu ñibbee dina am loo xamante ni kat dina ko ci fekk. Loolu nag moo waral mbokk yi nee nañu mu toog foofu ci bërëb yi nga xamante ni moom moo wër Place de la Nation. Mu daal di mel ni sax koo xamante ni dafa réer, ndax daal di gëlëm, xamatul carrément fan lay ñibbi. Ndax xibaar yi nee na moom xale bi maanaam mu ngi en classe de quatrième, waaye dëkk ca diwaanu Ñaari Tali. Kon donc war a jóge Ñaari Tali dem Place de la Nation ci guddi googu dafay xaw a doy waar, ndax doo xam ba xam sécurité bi maanaam itam nag daal nay itam nag mat pour nga mën a ñibbi sa kër. Loolu nag daal moo tax bi mu désorienté, mu xool benn repère, waaye daal mu am situation bu confuse, mu mel ni daal koo xamante ni mbokk yi dafa gëlëm. Léegi nag ki la daal di gis benn waay boo xamante ni daal mi ngi wekki turu B Cissé. B Cissé toll ci 32 ans, moom itam nag di ab commerçant boo xamante ni mi ngi dëkk foofee ne ca diwaanu Sébikotane. Bi ko B Cissé ràññee, xam ni kat xale bii xam naa ne mi ngi ci ay problème, mu woo ko ne ko kaay, foo dëkk? Mu ne ko man kat maa ngi dëkk ci diwaanu Ñaari Tali. Loo fiy def? Damaa fàqoon ndax dama bëggoon ñëw fekkee la nga xamante ni kat moo di événement bii nii, mais bi may génn suñu waa kër yëguñu ma, te xam naa ne su ma ñibbee kat amaana ay dóor dina ma ci fekk. Xam nga loolu nag koo ko wax dina la bëgg a jàppale. Xam naa nag Bee Cissé xool xale bu jigéen bi nag ne kon xaaral, xale bu jigéen bi daal il faut ma profité ci maanaam sens ci sensibilité yi mu àndal instant bi, kon man tamit ma jim cee faj sama soxla. Kon donc loolu moo nekkoon objectifu waa ji nga xamante ni kat moom moo di Bee Cissé, toll ci 32 ans, di ab commerçant. Ci nag la waxee xale bu jigéen bi di R Diouf ne ko kaa ñu dem toog ci banc yi, maanaam kaa ñu dem toog ci banc yi nga xamante ni moom moo wër Place de la Nation, après dinaa fexe dimbali la ba nga mën a ñibbi seen kër. Moom loolu la wax xale bu jigéen bi. Waaye nag daal xibaar yi nee na mais ce que devait être un geste d'assistance s'est rapidement transformé en agression. Ndaxte moom assistance rek la bëggoon ci xale bu jigéen bi, waaye nag daal dem bay abusé wu ci xale bu jigéen bi mbokk yi, bëgg ko sàkku. Ndax xibaar yi nee na d'après les déclarations de la victime, l'homme aurait commencé à la toucher de manière inappropriée allant jusqu'à lui tapoter les parties intimes et les seins. Maanaam waa ji fi mu toog di waxtaan ak xale bu jigéen bi daal, moom jékki na jékki commencé làmbatu xale bu jigéen bi, maanaam yenn ci ay parties intimes am, dem ba koy làmbatu, mel ni daal koo xamante ni lenn rek moo nekkoon bëgg-bëgg, moo di yegg ci kaw xale bu jigéen bi. Loolu la xibaar yi xamle, maanaam di làmbatu xale bu jigéen bi ci yenn itam daal ci ay cëram yoo xam te nag, mbokk yi, waru ko faa yegg. Loolu nag moo dem ba xale bu jigéen daal sant ni ko kon kii li mu bëgg ci moom jaaduwul. Xale bu jigéen fënatal loxoom, commencé yuuxu ne ko bàyyi ma. Waa ji di ko xëcc ne ko kaay toog fii. Ba nag il a fallu ne nañu am na ay nit yoo xamante ni ñoo doon romb, maanaam di ay passants, ñoom ñoo seen la nga xamante ni nag moom moo di scène bi, ñëw daal di itam nag intervenir. Waaye nag bi ñu intervenir nag, ñu laaj xale bu jigéen bi lan moo xew, mu nekkat waa ji daf maa bëggoon làmbatu, moom sax daf ma bëggoon sàkku, ndax sànq ba léegi moom mooy naan kaa ñu ànd bërëb sàngam, ma bañ, mu bëgg itam nag profité ci comme que damaa fàq, damaa réer, mu may làmbatu. Instant boobu nag la ñoo xamante ni, mbokk yi, ñoo doon romb daal di itam nag alerter élément wu commissariat bu Médina. Xibaar yi nee na il est aux alentours de minuit lorsque le commissariat de la Médina est alerté pour une affaire présumée de tentative de viol, attentat à la pudeur et détournement de mineurs. Yooyu yëpp nag, mbokk yi, dafa nekk nag ay mbir yoo xamante ni dafa rassemblé wu ci situation bii nii, ndaxte toog ci mbedd mi nii rek, ci penc mi, di def yenn gestes yi nag, mbokk yi, ku ne xam ne loolu moom penc mi daf koo tere. Nekk na nag, mbokk yi, ay erreur yoo xamante ni kat maanaam penc mi àndu ci. Loolu bu la ci yoon jàppee daf lay daan. Waaye tamit nag, mbokk yi, mbirum tentative de viol, maanaam amoon intention wu sàkku xale bu jigéen bi. Waaye tamit nag, mbokk yi, la nga xamante ni moo di détournement de mineur, ndax koo xam ni amagul 18 at, koo xam ni amagul 18 at, di ab xale, tey jii nag boo ko foree ci mbedd, li yenn maanaam moo di nga jël ko daal di ko yóbbu ca commissariat, wala nga yóbbu ko ca kër chef de quartier, wala nga xool ay itam nag matukaay yoo jël ba xale bi nekk en sécurité. Mais tey jii il suffit nag nga jëlee xale bi point A, jëlee maanaam jëmee ko point B, loolu yoon mën na ko tuddee lu muy naan détournement de mineur. Loolu nag instant boobu bi ñu ko fekkee foofu nag, waa ji ñu jàpp ko, laaj xale bi noo tudd, mu ne man kat maa ngi tudd R. Ñaataat nga am? 15 ans. Foo dëkk? Maa ngi dëkk Ñaari Tali. Loo fiy def? Damaa ñëwoon fekkee événement bii nii. Kon ñu xam ni kon kii ab mineur la. Moo tax nag moom B Cissé ñu daal di koy teg loxo, yóbbu ko fële nga xamante ni nag moom moo di ca commissariat bu Médina. Donte nag moom daal dinay reconnaître nag la nga xamante ni moom moo di fee ñu koy toppee, maanaam moom nangu na ni que ay attouchement am na ci, maanaam moom mi ngi doon jéem a làmbatu xale bu jigéen bi. Te itam nag rappelez-vous que xale bu jigéen bi moom amagul 18 ans, 15 ans la am. Waaye tamit nag yéene moo nekkoon àgg ci kaw xale bu jigéen bi bu doon xale bu jigéen bi résisté wul. Te nag loolu mi ngi ko doon defee ci place de la Nation, ci biir mbedd mi. Léegi nag ñu placé ko en garde à vue. Mais ak lu mën ci am, nee nañ daal moom xale bu jigéen bi, gannaaw bi loolu amee, autorités yi aussi jël nañu ay matukaay ngir yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital Abbas Ndao. Maanaam bi ñu nee rek attouchement am na, ay làmbatu am na ki ren, mbokk yi, dem ba am fu mu ko yegg daal, ñu ne kon nañ ko jël yóbbu ko fële nga xamante ni kat moom moo di ca foofee ne di hôpital Abbas Ndao ngir amal ab réquisition. Gannaaw bi autorité amalee ab réquisition ngir xool saytu examen médicaux yi lan lay joxe. Foofu nag la ñuy xool ba xam xale bi ci itam nag attouchement yooyu, ndax waa ji am na lu mu jot a gaañ ci moomam déet. Après nag loolu la ñuy jël boole ko ak rapport bi, mbokk yi, fas yéene jël la nga xamante ni nag moo di dossier bi, daal di koy yóbbu ci procureur. Procureur itam nag moom mooy xool ba xam waa ji dañ koy bàyyi ou pas. Mais daal sujet bi lenn la woon, moo di ab xale bu jigéen boo xamante ni daa fàq, waa ji itam nag gis ko mu mel ni ku gëlëm, au lieu que mu jàppale ko nag, mais waa ji daal di profité ci li nga xamante ni nag moom moo di situation boobu nag, jël ko, maanaam bëggoon koo yóbbu ci benn bërëb bu kenn nekkul ngir yegg ci kawam. Mais xale bu jigéen nag ak ni mu résisté woo itam nag ak ña nga xamante ni ñoo doon dem ak a ñëw, ñoo seen la nga xamante ni moo di seen boobu ba daal di koy itam nag yëgal police. Commissariat bu Médina jàpp na ko instant bi, mbokk yi. Ak lu mënti am, mbir mi ñu ngi koy topp.
Fu mu daal di mujj rek mbokk yi, dina ci ñëwaat ak yéen incha Allah rabbi. Soo ñaat leen déet ci li nga xamante ni rek moom moo di suñu maanaam cas social bi, ndax daal 192 200 moo ci des pour mu àgg 600 000 mbokk yi. Loolu nag yaakaar naa ñun ñëpp bu ñu àndee def benn say mën nañ ko ci seen 100, ci seen 200 nag mbokk yi, ndax ni ma leen ko waxee seen 100 yooyu 200 yooyu tey ji nag mbokk yi moo dem ba àgg fi mu àgg fii ba incha Allah am nañ yaakaar ni kat mbokk yi dina àgg 600 000. Ku ci def sa dërëm de jàppal ni Yàlla nga ko defal. Te en plus nag ma waxaat encore beneen mbir léegi nag, képp ko am te ne da nga amati cas rek da ngay jaar directement ci kilifa kër gi muy borom 77 531 25 79, ndax man xam nga yenn saa yi cas yi jot itam nag duñu bëgg a jël bi bàyyi bi, moo tax lépp rek dañ ko orienté ci moom. Comme que nag maanaam moom moo jiite kër gi itam nag daal moom mooy xam yan cas ñoo gën a priorité, ndax buñ sañoon mbokk yi ku fi andi cas sa jàngoro faju, mais nag yenn saa yi itam nag jamono neexul, ndax sax dañ ko gis nag mbokk yi nag ci itam sax yenn saa yi par journée ni nit ñi doon réagir par rapport ak léegi nag, kon dañuy comprendre rek xam ni mbokk yi jamono neexul. Waaye daal ku Yàlla mën loo rek nga def ko ab maanaam sarax, nga jëlal ko ci sa bàmmeel mbokk yi nag mu nekk ab maanaam sarax ci koo xamante ni kat dafa tawat, jàppal ni sax sa dërëm boobu mën na ko yëkkati. Ma bàyyi la ngeen teewlu ko.
Mbokk yi, salaamaaleykum, maa ngi nuyu leen yéen ñëpp. Képp ku dégg sama kàddu kii rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Kii seen benn doom bu jigéen la boo xam ne dafa jaaxle lool ci wér gu yaramu waajuram bu jigéen. Xëy na diis nañu lool sax nag ñuy ñëw di sàkku ndimbal, waaye dañ naan ku amul la la gënal dangay jéem a dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo fi sës. Sama waajuru jigéen nag dafa tawat, tawat gi mu ngi bëgg a yàgg, waaye bi ñu xamee li ko dal nag yàggagut lool. Gannaaw bi sunu waajur bu góor yi génnee àdduna, mu nuy jàmbat ay metitu biir ak yooyu. Bu njëkk dañoo yaakaaroon ne pajum wolof la. Fu nekk dem nañ fa ak moom, fu nekk dugg nañ fa ak moom, fu nekk def nañ ko, def nañ sunu kéemtalaay kàttan. Mbir mi sottiwut, ci lañu àgg ci kër docteur, ñu xamal ñu dafa amee cancer ci biir bi. Traitement bi nag cher. Man mii di wax ak yéen, man may taawam bu jigéen. Aw ma mag bu góor, aw ma itam rakk bu góor, ñun ñëpp ay jigéen lañ te man maay taaw. Amaana sama doole demewut noonu, ndax bu demee woon noonu xëy na duma soxla ay nit di ci mën a jàpp, waaye dak dañoo amul kenn ku dul sunu wayjur wi. Mbir mi nag ñun ñuy xamal ni stade bi soreegut, dafa war a subir li nga xam ne moom mooy chirurgie, maanaam opération, ngir ñu mën a freiner li nga xam ne moom mooy cancer bi. Traitement bi nag wala chirurgie bi, opération bi nga xam ne moom la war a subir, opération bi rek daanaka 600 000 yi toftal na. Te ni ma ko waxee ci ndorteel, damay jigéen, sosuma ci kenn. Moom moomu di sama wayjuru jigéen, yaayam ñaari doom la am, ñaari jigéen, amul mag bu góor, amul rakk bu góor, amul kenn koo xam ne xëy na bu nu sunuy bët xonqee mën na noo dem ci moom ngir mu fajal ñu ko. Moo taxoon ma ñëwaat fii ngir di sàkku lu ci waay mën a jàppale nga jàppale ñu ci ba nu mën a faj sunu wayjuru jigéen woowu. Li tax nag ñu metti sunu côté mooy maanaam moom dafa amoon mag bu jigéen, magam bu jigéen boobu daanaka cancer moo ko yóbbu. Magu yaayam bi mu bokkal ndey ak baay itam feebar boobu moom moo ko yóbbu, muy feebar cancer. Donc lu ñu ci waay mën a jàppale rek te Yàlla ak yonent bi rek tax, ñu ngi la koy dagaan nga jàppale nu ci.
Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16, 77 618 62 08 mbokk yi mooy Orange Money bi. Mbokk yi, seen motivation du jour tey dafa nekk lu gàtt loo xam te ne kat tey nag moom maa ngi ko jëlee ci sama cousin Amath Thiam, na ko ñëpp tàccu, ndax tey moom moo xalaat xalaat bi bind ko. Nee na: ne néglige jamais personne dans ta vie parce qu'un jour même l'eau sale peut t'aider à éteindre le feu. Ne néglige jamais personne dans ta vie parce qu'un jour même l'eau sale peut t'aider à éteindre le feu. Moom nag ay français li Yàlla xam doy na, man ak moom ñoo nduroo français. Waaye daal mbokk yi, li nga ciy dégg ren moo di bul négliger dara.
Bul négliger kenn, ku ñëw ci yow jàpp ko te Yàlla tax, ndax ëllëg ci biir xamoo kan moo lay jëriñ. Ndax ëllëg ci biir ndox mi nga xamante ni mbokk yi yaa ngi koy négliger, mu nekk ndox mu xaw a tilim nekk sa biir kër, mais bu sa kër jékki-jékki tàkk mbokk yi, ndox moom moo lay dimbali pour nga fay xal bi, pour nga fay taal bi. Kon aduna li nga ci jàngat moo di koo gis jàppal, même jàmm bu xeebu bi sax boo xamante ni amoo ci moom benn intérêt, jàpp ko te Yàlla tax. Loolu nag du tey, waaye ëllëg ngay xam résultat bi. Kon mbokk yi, buñ di négliger kenn, ku ñëw nañ ko téye, ku ñëw nañ ko jàpp te Yàlla tax, ndax xam ni daal mbokk yi, ni ko wax bi waxee daal, ni ko Ama Thiam waxee, neen daal yow mi koy déglu bul négliger kenn, ndax tey jii boo négliger kenn ëllëg ci biir, ah, mën nga nekk ci ay xat-xat kat mu daal lay dimbali foo ko foogeewul, ndax ndox bu tilim bi sax ëllëg ci biir mën na la dimbali kat mbokk yi, nga fay sa taalu kër mbokk yi. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, fu waay nekk rek macha Allah, ziar nañ la bu baax a baax. Waaw, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Nuyu nag yaayu émission bi, ziar ko bu wér macha Allah, muy Adja Sukay Diouf, ah, nuyu ko bu wér macha Allah. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Alaaji Mawar Mbaye, ñu ngi koy nuyu itam nag moom itam bu baax a baax macha Allah. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia ziar ko bu wér. Ah, Oustaz Medine Diop maa ngi koy ziar bu wér, Oustaz diaspora bi ak nag waa Brésil yëpp, waa Belgique itam nag di leen ziar bu baax a baax macha Allah, waa Italie, Espagne, ah, waa France, waa Turquie, Maroc, Mauritanie, yéen ñëpp macha Allah mbokk yi, fu waay nekk daal xamal ni que nag jox nañ la sa wàccuwaay bu baax a baax a baax macha Allah, jox la suñu loxoy xol. Waaye nag nuyu nag mbokk yi suñu nijaay boobu Alaaji Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu wér macha Allah. Ali Thiam, yow itam nag ñu ngi lay ziar bu baax a baax macha Allah. Noonu itam nag la ñuy nuyu bu baax a baax Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, di sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, borom Màkka Bara Gueye. Ñoom nag mbokk yi dafa am benn taarix boo xamante ni jamono bii dañoo dégg maanaam am ku ko wax te ni mu ko waxee demeewul noonu mbokk yi. Xam naa suba incha Allah rabbi daañ ko andi ci yaatal nag ngir ñeel dëkk boobu ak nag ka nga xamante ne nag moom moo di borom dëkk boobu mbokk yi macha Allah. Waaye tamit nag ziar bu baax a baax waa Belgique, ah, Jajamila maa ngi lay ziar bu wér yow itam, ah, Yéli Fall sama waa ji maa ngi lay ziar bu wér. Nuyu itam nag macha Allah Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, maa ngi koy ziar bu wér macha Allah, di ko wax na mu naa ko lool. Waaye tamit nag itam nag nuyu bu baax a baax macha Allah soxna maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar itam nag bu wér macha Allah. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyu bu baax a baax macha Allah kii tamit di Jaata Clarisse borom ngalax bi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nga xam ne nag ngalaxam bi ama ci am topp na ba sonn, ma ne ko mayu ma la ndax ba tey des na nag, waaye ngalax bi rek man rek maa ko moom. Nuyu itam nag bu baax a baax macha Allah Xaaj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi, nuyu itam nag bu baax a baax itam kii di Jaaw Barcelona, maa ngi koy ziar bu wér. Ah, sëñ Yatma maa ngi lay ziar bu baax macha Allah. Yamar maa ngi lay ziar itam bu baax a baax macha Allah. Ismaïla Ibrahima Mbodj moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax Maodo Anne maa ngi lay ziar bu wér. Malick Dia maa ngi lay ziar itam yooyu itam bu baax a baax macha Allah. Soxna Awa Funa Chiru ñu ngi koy ziar. Alaaj Maodo Soumaré, Bilal Sey kër Sëñ Tuubaa bari ñi moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Matar Sarr, Yéli Fall, Souleymane Camara, yéen ñëpp rek macha Allah mbokk yi, ku lim doo juum ndax dul matal macha Allah. Waaye daal xam ne ni que bégg nañ leen bu baax a baax mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.